Bi xam nga, al ma téléphone bi. Hadis bi waxut ne mu ngi ci kaw géej. Xam nga, faaw nga déglu.
Ñàkk xam rek.
Li ma la, ok, parce que téléphone bi mu nekk moom lay live, loolu moo tax. Léegi xaaral, am na ku ma ko yónnee pour mu yónnee waal ma ko, mais hadis bi waxut ne c'est ok. Waaw kay. Léegi an Jabir radiyallahu anhu qaala qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: inna iblisa yadau arsahu ala almaai summa yabaasu sarayaahu. Dégg nga, sarayaahu. Kon baatu sarayaahu mooy firi ay mbooloo yi muy ebal, mu mel ni koo xam ne dafay ebal ay nit di leen sant. Su ko defee, dégg nga, lu ci tegee fa adnaahum minhu mansilatan ahsamuhum, dégg nga, fitnatan yajiu ahaduhum fa yaqulu faalta kaza wa kaza, fa yaqulu ma sanatu shay'an. Qaala suma yaji ahaduhum fa yaqul ma taraktuhu hatta, dégg nga, faraxtu baynahu wa bayna imraatihi. Dégg nga, qaala, dégg nga, fa yudni minhu wa yaqulu naam anta. Qaala al ahmas, dégg nga, qaala fa yaltasimu sahihun rawahu Muslim. Léegi hadis bi mooy li ma la wax, yaddau arsuhu ala al ma, mu ngi teg masalan xarasam gi, muy séesam bi, mu ngi ko teg ci kaw ndox. Baat mu ngi ko teg ci kaw ndox. Ndox mooy lan? Maanaam soo xamee lan mooy ndox.
Continuel firi hadis ba pare, nga ñëw ci sa commentaire yow.
Ok, dafa wax ne inna iblisa, naka iblis, yaddaxu, dana teg, arsuhu, séesam bi, alal ma, mu ngi ko teg ci kaw ndox. Dana teg séesam ci kaw ndox. Summa yejiu, dégg nga, summa yabaasu, mu yebal, sarayaahu, ay ndawam, fa adnaahum minhu manzilatan, ki gën a gàtt ci ñoom, ki gën a tuuti ci ñoom daraja, ahsamuhum fitnatan, moo ëpp ci ñoom musiba. Masalan, ki ngay xeeb ne dafa ndaw ci martaba bu suufee moo ëpp fitna. Xam nga, élément am yi dafa bari. Jigéen ci élément am yi gën a ndaw la.
Continuel hadis ba pare, continuel hadis ba pare.
D'accord. Yajiu ahadahum, mu ne kenn ci ñoom dana ñëw, fa yaqulu, mu dal di wax ne faxaltu kaza, def naa nangam, wa kaza, def naa nangam ak nangam. Fa yaqulu ma sanata shay'an. Boo ñëwee mun la wax yow defoo dara. Maanaam da ngay ñëw ne ko def naa nangam ak nangam, mu ne la wax yow defoo dara. Dégg nga? Qaala summa yaji ahaduhum fa yaqul ma taraktuhu hatta faraqtu baynahu, dégg nga, wa bayna imraati. Am koo xam da ngay ñëw ne ah, waa ji de bàyyiwuma ko ndara bu tàqale naa ko ak jabaram. Dégg nga? Fa yaqulu, qaala, mu dal di wax nag ne, dégg nga, fa yudni minhu, mu dal di jege ko, wa yaqulu naam anta, waaw kay, ni'ma anta, yow ku baax nga, ndax li ma la santoon def nga ko. Qaala al amas araahu, mu wax ne al ahmad araahu, maanaam lii hadis bi la. Qaala fal yaltasimhu, masalan dafa am beneen nafsu boo xam ne moom lay junji. Fal yaltasimhu mooy na nga taqoo ak moom. Sahihul di sahih, maanaam hadis bi wér na la wax. Rawaahu Muslim, Muslim moo sole hadis bi, loolu la wax ci yaxu hadis bi. Léegi nag ci hadis bii mu wax amut lu ciy tegtale ne ci kaw géej la nekk. Nee naa la suñ borom dafa am ñeenti élément. Boo demee ci sufiyanke yu mag yi, maanaam philosophe yu mag yi, dañ lay wax ne yàlla ñeent yii la. Dafa am yàllay ndox, yàllay sawara, yàllay ngelaw ak yàllay suuf. Ñoom dañoo jàpp ne lii mooy cosaani yàlla. Am na benn téere bu ñuy tuddee Xayraana, nga xam ne waa ji ko bind dafa tënku woon ci yoonu philosophe ba baayam génnee ko, dàq ko, mu dem ci école ba muy jàngee ñu dàq ko, mu dem ci àll bi ba dajeeg benn mag mu di ko jàngal. Bokk na ci lim gëmoon mooy pas-pas bii, mooy yàlla safara la, ndox la, ngelaw la, suuf la. Doomu aadama ci boppam ñeenti élément yooyu lañ ko mooñaale. Ahmed Cissé ngelaw la, Ahmed Cissé ngelaw safara la, Ahmed Cissé ndox la, Ahmed Cissé suuf la. Ahmed Cissé ñeenti yii dajee ci moom, am na bu ci gën a not ci moom. Boo demee ci ñiy yëngatu ci wàllu lasaraar, dañ lay wax ne diw mi biñ xoolee turam turaabi yu la.
Sëñ bi, wàcc nga suma question bi lu bari, yaa ngi expliqué.
Ah, wàcc ma question bi de.
Xaaral, xaaral, yaa ngi expliqué xam-xam yu neex yoo xam ne bëgg naa cee ñëw, mais question bi ak lii du benn. Maanaam dama la bëgg a wan rek ne yéen, xaar, xaar, yéen seen hadis yi ngeen gëm te man gëwma ko.
Wax na ne nguuri Iblis mu ngi ci kaw ndox. Man ñàkk xam moo tax ma tuddee ko géej. Nga ne ma baxru ak maa du benn. Waa ndox mi fan la ak lan la, nu mu ndoxee? Dimbale ma ci loolu, boobu point bu am
Ok, waaw, xam nga moom la dama, xam nga da ngay déglu tontu bi mu simple ci yow. Dama la ne la Iblis bi nga ma laajee na ma Iblis fan la samp nguuram gi, xam nga fi mu def xarasam ak nguuram gi ni mu koy doxalee. Nguuram gi ci sawara ci la ne, nguur gi ci sawara lay jeexee, ci la commencé, ci la jeexee. Wax naa la ne, wax na ne xalaxta nii min neerin, gis nga danga maa bind ci sawara, loolu alquran la. Léegi kon nguuram ci sawara la. Léegi nag séesam bi mu ngi ko teg ci kaw ndox. Léegi élément yi doomu, xam nga élément yi doomu aadama bi, doomu aadama ci lan la sosoo? Du ci ndox?
Ah, man de xawma ci dara de, waaye dégg naa.
Waaye xam nga ne doomu aadama, Ahmed, xam nga ne doomu aadama ci man yu la sosoo. Yàlla moo wax ci alquran ne lépp lu ma bind maa ko jaare ci ndox.
Loolu moom Loolu laa gëm. Man dama gëm ne man ci sperme laa jógee, mais ay suuf ak yi.
Waaw kay, léegi sperme ndox la wala du ndox?
Ndox la kay.
Léegi da ngaa gis benn da maanaam gisuloo ne maanaam doole ji Iblis gën a am nga xam ne mun na cee tàqale àdduna bi tey mu ngi ci kaw, mu ngi ci sperme. Gisoo loolu? Li tax ñu ragal jigéen yëpp lan la? Sperme. Góor gi nga xam ne dafay toog ba diggu guddi mu daangaan dem di fëgg jabari jàmbur ngir ndox moomu génn kese la, wala xamoo loolu?
Xamaguma fi nga jëm.
Maanaam ndox boobu, waaw, mooy ndox bi, c'est-à-dire kursi yoon gi mu ngi ko samp ci ndox bi.
Bu ma wax ne da nga nekk ci ay pexe, wax ma ne ndox mi Iblis teg arasa bi mooy maniw, loolu nga ma bëgg a wax. Fa nga jëm, fa nga jëm.
Waaw, xam nga firin ci dégg, xam nga bono hadis bi moom ci ndox rek la la wax.
Wala ban ndox la, Serigne Ndiaye, ban ndox la?
Yow yaa ko Waaw, ndox daal la la wax.
Dégg naa hadis bi, waaye damaa réer.
Waaw.
La géej la nga demul géej, ban ndox la? Nu ndox ndoxoo?
Waaw, man ci sama dégg-dégg, xam nga man su may firi hadis bi, du ma ko firee géej gii nii, du ma ko firee ndox. Dama ne doomu aadama dañ ko bind ci ndox, te ndox bi ñu bind doomu aadama xaqiqatan li tudd ndox ci moom, loolu ci man yu la nekk. Maanaam ndox bi ak safara bi ak ngelaw bi ak suuf si mooy li doomu aadama, li na ci doomu aadama. Ndox bi nag ci doomu aadama bi nga xam ne fa la seytaane goor mooy ndoxam mën yu.
Ok.
Ndoxam mën yu ku jigéen.
Ndax yow gëm nga ne
Waaw.
góor mën na ñàkk am maniw te seytaane di soppandeku ci moom?
Ndax góor mën naa ñàkk? Waaw, loolu day am.
Léegi kooku noonu amul ndox mi nga wax, yow li nga interpellé ndox, kooku amu ko te seytaane.
Non, fi sees, maanaam déggoo wax ji ba tey de.
Dégguma.
Fi sees bi nekk ak fa muy soppandekoo du benn, dafay yeble. Kanaa xamoo tey Ahmed, fi nga toog benn jigéen ngay gis di ko xool, maanaam yow ci ndox mooma saay bu yëngatoo, yëngatee li mu war a yëngat ci yow, mu naan sa àndala buri googu, maanaam xalaatam yooyu nga xam ne ñooy dem, xalaat yooyu dana dox lu nekk. Nit tàqale ko nag jabaram, xam nga lu tax ñu tàqale ko? Dafa bett jabaram ak góor. Nit tàqale ko nag jëkkëram, xam nga lu tax ñu tàqale ko? Daf ko bett ak jigéen. Waaye ci lu simple ñu wax la, doomu aadama ndox yu bari ñoo nekk ci moom, waaye biir ndox yooyu yépp, ndox bi mu tënku mooy ndoxu man yu, mooy aslul ndox yi, aslul maa bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama boobu. Su manqué ci doomu aadama, doom du am. Mos ngaa gis ko am doom te amul man yu?
Déedéet.
Ndax dégg nga ko? Xam nga loolu mënut a nekk. Kon diina ñun bu ñu andi dégg-dégg ne la lii dégg-dégg la, lii nangam, bu ñu yemoon ci li suñu borom wax rek dafay yem. Mooy que ne xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xolob doomu aadama bi. Jeex na. Doomu aadama boobu, xol boobu mooy lan? Suñ borom moo xam quantité xol bi ak qualité bi ak degré bi lan la. Waaye bu dee ci ñun aarif yi, mooy xolu doomu aadama. Ndox mi nga xam ne tey ndox doomu aadama dañ ko bind ci ndox, bind ko ci safara, bind ko ci ngelaw. Donc yii yëpp éléments yi dafa am ci jëmmi doomu aadama. Iblis nag nguuram mu ngi ko teg ci sawara, dégg nga, seesam mu ngi ci ndox, élément bi ci ngelaw la leen di yónni.
D'accord, damay bàyyi foofu mu jàll, waaye man si suma réer gi dara leerul suma bopp. Léegi beneen question bi ma la bëgg a laaj.
D'accord.
Góor googu nekk sa ginnaaw. Ki nekk sa ginnaaw noonu ngeen tuddee ko tur yu bari nag.
Kii?
Waaw.
Waaw.
Tur yi ngeen ko tuddee bari na.
Tëjal ma fenêtre yi. Baal maa ko nag, suñ koñ bi dafa amoon làmbu tey, xam naa.
Waaw, ñun de ñu ngi ci làmb joo xam ne bëgg naa nga daane ma wala ma galgal la.
Waa, acca, bu soobee Yàlla doo ma daaneel, yow kay nañ dem rek.
Góor googu sa ginnaaw.
Waaw, Mawlana Cheikh.
Da ngeen wax ngeen ne moom rekk mooy xamle Yàlla, te ku jaarul ci buntam bi du xam Yàlla. Man gëmuma loolu, dama ko weddi. Lu tax ma weddi ko?
Kan moo wax loolu?
Yéen a koy wax, yéen taalibe Baay.
Ah.
Yéen taalibe Baay yéenay wax loolu.
Yenn ci taalibe Baay ñooy wax loolu. Am na ñu xamoon Yàlla njëkk Baay Ñas di oote.
Léegi yow, ci balaa may continuer question bi, ci taalibe Baay yi ko gëm nga bokk wala gëmoo loolu?
Waaw, xam nga maarifa gëwuma ko, bokkuma ci ñu ko gëm.
Loolu leer na. Léegi suma question mooy.
Te sama ñàkk gëm gi dafa tënku ci waxu Baay Ñas, du man suma wax.
Non, loolu leer na. Léegi suma laajte mooy, lan mooy wane ne yéen taalibe Baay xam ngeen Yàlla, lu koy dëggal?
Ok, maanaam awalan il faut ma leeralal la point bi pour xelaatu nit ñi, doog a ñëw ci lan moo ñuy firndeel ne ñun xam nañ Yàlla. Xam nga, maanaam ñu bari dañuy jàng bayti bi Baye Mbay waxoon ci xasidaam bi, fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiiru wa usqi qawma turran bi faydati. Dañ koy jàng ñu ne kenn du xam Yàlla dara jaaroo ci Baay. Waaye illa fala aarifun illa bi baabiya waaqifun, dafa am ñaari xaarif yu am. Baay Ñas moo ñu ko jàngal. Boo demee ci Jawaahiru Rasaa'il, dafa wax ne dafa am lu ñu tuddee al aarifu inda al qawmi. Al aarifu inda al qawmi nag, ñépp ñu tuddoon ñu nekk ay aarif njëkk Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ci dégoro boobu lañ tolloon, mooy ñu nekkoon ci xadamul ula. Xadamul ula mooy ku dem ba am fanaaw ci Yàlla.
Sa wax ji dafa bëri arab torop. Nan tey dégguñ arab de, boo ma munee wàññil arab yi.
Waaw, xam nga nag
wala boo waxee arab nga wax ko wolof.
Xam nga bu ñuy waxtaan ci diina, man du may man. Waa, xam nga lu tax dinaa ko wax ci olof? Man du may tontu ci xalaat, damay tontu ci ay texte. Loolu moo tax wax ji foofu mu bëri ay arab, parce que law la sanadu.
Ña ci
dégg nga, la qaala man shaa ma shaa.
Seen biir yu bari na de, sa mbokk yooyu ñu ngi lay yàqal lu neex. Biir bi bari na ci biti, waaye continue.
Ok, yaa ngi may dégg léegi bu baax?
Waaw.
Abal ma écouteur bi, xaaral ma jël écouteur bi, abal ma écouteur bi. Su ma jëlee écouteur bi duñ ma dégg. Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, bureau bi wàññeeku na, dégg bi leer na, macha Allah, Jaay.
D'accord, léegi ñoo ngi ci lan sax?
Su ma Lan mooy dëggal ne yéen taalibe Baay
maanaam aarif. Xam nañ Yàlla? Ma ne la léegi dama lay tontu ci, dama laa wax ne la bokkuma ci ñi gëm ne maanaam ku ñëwut ci Baay Ñas rek, demut ci Baay, doo xam Yàlla.
Ah, jërëjëf waay. Nappoon ne ñu ak bàyyee xam la Yàlla, bàyyee xam la Yàlla.
Ok. Baay Ñas radiyallahu anhu daf ñoo jàngal ci téeréem bi ñu tuddee Jawaahir Rasaayil li ñu tuddee al aarifu inda al qawmi. Maanaam qawmu bu ñu ko waxee mooy sufiyanke yi. Sufiyanke yi mooy ñi nga xam ne dañoo topp yoonu suufi yi. Ñoom lan lañ tuddee aarif? Ibnu Arabi al Atimi, boo demee ci alfusuusul hikam, indi na ci lu bari. Boo demee imaamu Sibli yi indi na ci lu bari, imaamu Junaydi yi indi na ci bari, hatta Mansuuru Xalaaj bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ñi ko tuddee seen bopp dañ koy jam lu bari, dañoo wax ne ci aarif yi la bokkoon. Waaye ñoom seen irfaan gi ci lan la tënku woon? Mooy koo xam ne fanaa um mooy baqaa um, baqaa um mooy fanaa um. Loolu xam naa danañ ci ñëw. Loolu mooy aarifu indal qawmi. Baay Ñas nag dafa wax ne wa amma ana fal aarifu indi man fanniya fi zaati maratan wa fi sifati maratayni, dégg nga, wa fil ismi maratan aw maratayni, wa asbata al wujuda bil xaqaiqi salaasa wa ra'aahu aynan. Moom lii la tënk. Lii nag ku ñëwut ci Baay doo ko xam, parce que dafa wax ne man Baay Ñas, al aarifu indi, ku xam Yàlla ci man mooy koo xam ne fanniya fi zaati maratan, jeex na ci jëmmi Yàlla ji benn yoon, wa fanniya fi sifati maratayni, mu jeex ci jëmmi, ci melo Yàlla bi ñaari yoon, wa fanniya fil ismi maratan, mu jeex ci tur wi benn yoon. Léegi nag wa asbatal wujuda, mu saxal wujud bi yépp, bil xaqaiqi salaasa, ci ñetti xaqaiq yi, Mooy niñ ko xamee muy ahadiyatu ba ak muhammadiyatu ba ak ahmadiyatu ba. Waaye nag wa ra'aahu aynan, mu gis ko muy benn jëmm. Bàyyi ne kii mooy xaarif ci man. Kii nag képp ku taxawut ci Baay, jaaroo ci buntam, doo ko xam. Te boo nee xam nga Yàlla, ñu laaj la luy fannaa u fi zaati benn yoon, ak lu tax jëmm ñu ciy jeex benn yoon, luy fannaa u fi sifati ñaari yoon, ak lu tax ñu ciy jaar ñaari yoon, luy fannaa u fil ismi maratan, lu tax ñu ciy jeex benn yoon wala ñaari yoon, lan mooy jël wujud bi yëpp saxal ko ci xaqaayiq salaasa, lan mooy nga jël ko mu nekk benn, doo ko xam. Kon Baay waxut ne man rek maa fi xam la Yàlla, waaye nag xaarif ci moom, képp ku ko bëgg a doon ci buntam ngay taxaw, doo ko xam, boo fi jaar doo ko xam.
Baay wax na xawma lan ilaa baabi nangam arab yooyu, Baay wax na loolu.
Baay Mbay Ñas, Baay Mbay Ñas, du xam nga ko? Rakam.
Dama ko daan dégg rek, waaw.
Baay Mbay Ñas moo waxoon xasida joo xam ne maanaam xëy na lam doon dund ci xaal ak ci maqaama ak tolluwaay la waxoon wax jooju. Wax na ca sax lu gën a rëy loolu, ndax ana qaasimul ma'ruf fi
Ça veut dire que wax ji du waxi xaarif, waxi xaal la rek, waxi mbaj soob la rek.
Déedéet, déedéet, yëg-yëg, xam nga maanaam xaal, al xaalu laa taduum.
Mais doo ma mun a wax ne xaal ba mu doon dund nam doon, ça veut dire que waxi maj soob la rek.
Waaw, xaal boobu loolu maqaama la. Maanaam al xaalu inda al aarifina. Waaw, dafa am ñoo xam ne.
Kon wax ji dëgg la.
Waaw, wax ji dëgg la.
Waaw, kon
xam nga sawara, soo ko jegee, tàngoor boobu di la jub, di la lakk, mun na laa lakk te doo teggi sa, doo sa laalul sa yaram, tàngoor bee la laal. Loolu mooy xaal. Tàngal boobu bu safara bi wàññeekoo dootoo ko yëgati, mais xalu safara bi boo ko téye daf lay lakk, parce que loolu maqaama la ci moom. Dañuy wax ne alxaalu laa yaduumu. Bi muy wax lii daf ko wax ci maqaamaam sëriñam. Man maay ana qaasimil maaruf fi kulli baldatin, man maay séddale ci bépp réew. Dégg nga? Mu waxaat ne falaa aarifun illa bi baabiya waaqifun udiiru wa usqi qawma turran bi faydati. Kenn du nekk aarif te taxawoo ci suma buntu. Udiiru mooy may windeel, joxe kaasi, wa usqi, man maay nandele, qawma, nit ñi, turran bi faydati. Te Baye Mbaye Niass amul faydu. Faydu bi faydu Baye Niass la, parce que moo waxoon ne wasal faydu abaani. Moom la Abdoulaye Wuld Hadj waxoon ne ko faydu bi Cheikh Tidiane waxoon dana feeñ ci yow xaqiqatan la majaasan.
Dinaa ñëw. Yow xam nga sa xam dafa bari ba suñu yemee point bi da nga may jiitu di daw njaay fu mu nekk.
Waaw, xam nga am na benn maqtaa bu ndaw bu ma dégg, maa ngi nuyu passage Cheikh Assis Ndiaye, mu lay wax ne la kii wax ti ko teg ci xam-xam, baat yi ñoo ko naan wax ma, wax ma. Yaakaar naa yaa ngi koy fàttaliku ci seen mbir.
Waaw, yow xam naa masala yi ñoo la naan wax ma, wax ma, wax ma, wax ma, waaye léegi.
Waaw, loolu la.
Su fekkee ne Su fekkee ne Serigne Mbaye Niass, xaaral ma yokk ci li ngeen ci yokk, radiyallahu anhu, moo wax lii ci maqaama sëriñam.
waaw.
Kon wax ji moo ëpp doole bu ko sëriñ bi waxoon. Lu tax mu ëpp ko doole? Mooy sëriñ bi baax na ba yéegal taalibe bi fu mu méritoowul. Taalibe bi xuus ci maqaama sëriñ bi, gis ta sañ a wax, ndax sëriñ bi bu waxoon ci boppam, bu demul ci bew ak rëy, su ñàkkee ndigal du baax. Taalibe bi wax ko ci baabu mahabbati, dëggal ne ku jaarul ci bunt bi sëriñam doo xam Yàlla. Kon waxi Sëriñ Mbay Ñas bi dëgg la, dëgg goo xam ne dëgg gi moo ëpp doole bu ko bàyyi waxoon ci boppam, ndax wax sa bopp arab yi ñu ne de lu siixlu la, lu sibu la. Léegi nag wax jooju Baye Mbay Ñas wax ko, den koy askanalee Baye à 100%. Léegi yow nag, yow mi fi nekk gëm Baye ba teg ko sa ginnaaw, dama bëgg nga lay lay woo xam ne ci suma nopp bi, man mi weddi Baye danaa ko gëm. Mooy lu tax ku jaarul ci bunta Baye doo xam Yàlla, wala yow it da nga ko weddi ni man?
Jërëjëf. Xam nga wax ji dafay bëri takkaraar. Xëy na li may wax ak masala yi da nga ci dul bàyyi xel, waaye loolu tontu naa la ko bu yàgg. Wax ji Baye Mbaye waxeewut ko parce que daf koo wax ci sëriñam. Su boobaa dafay wax ne maanaam buy wax du waxee ci làmmiñam moom bi muy waxee di leet que dafa am lu ñu tuddee al lisaanul xaal. Lisaanu xaal nag maanaam duut ne xaal boobu nga dégg rek ñu jàngut dañuy foog ne bu ñu ne lisaanu xaal ñu ne borom ci xaal la ko waxee, du maqaama. Lisaanu xaal mooy nga wax wax joo xam ne yow duhuloo borom, waaye borom moom moo ko wax ci yow. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadara bi mu nekk, Cheikhu Tidiane xadara bi mu nekk, ak Yàlla xadaraam bi, ñetti ñii dañuy waxante. Maanaam Yàlla dafay waxee ci làmmiñu yonentu, Yàlla dana waxee ci làmmiñu wilaayatu. Ni nga xamee ne waliyu bi dana waxee ci làmmiñu Yàlla, dana waxee ci làmmiñu yonentu.
Ni nga xamee ne yenentu dana waxee ci làmmiñu Yàlla, dana waxee ci làmmiñu waliyu. Baye Niass nag, ñetti làmmiñ yooyu yëpp dafay dajee ci moom. Baye Mbaye dafa wax wax ji, moom moo ko wax, waaye bi mu koy wax, mu ngi ko wax lisaanu xaal la ko waxee, waxu Baye Niass la. Parce que première li tax may lay leeral la loolu mooy fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiiru wa usqi qawma turan bi faydati. Baye Mbaye amut faydu, faydu bi faydu Baye Niass la. Kon loolu moo tax Baye Niass moo ko wax ne ko: Baye Mbaye, yaa wax lii? Mu ne ko: Baye, maa ko wax. Mu ne ko: Foo ko waxee? Mu ne ko: Ci sa maqaama laa ko waxee. Baye ne ko: Kon boole ko ci suma wax ji. Loolu moo andi ñu jël wax ji boole ko ci waxu Baye Niass bi. Léegi nag, li tax ma ne la fala aarifun illa bi baabiya waaqifun, man bokkuma ci ñi gëm ne ku ñëwut ci Baye rek xamoo Yàlla. Loolu moom xam nga ànd nañ ci maag yow. Ahmed, il faut nga déglu li may, parce que yaa ngi may laajaat question yoo xam ne da nga def concentration.
Maa ngi lay déglu.
Waaw, non, dafa am boo concentré woo ci leneen doo ma dégg.
Non bi
moo tax damay wax dara nga ma koy laajaat.
Maa ngi lay dégg. Xam nga man nitu intérêt laa, damay dem ci client yi, su ma waxee numéro bi di leen jaay àndalaa buri, waaye wallaay maa ngi lay dégg.
Ok, xam nga nee naa la Baye Niass, njëkk Baye Niass di ñëw, am na ñu bari ñu xam Yàlla. Aarifina billahi wax nañ lu bari. Kaasiful ilbaas, boo demee, Baye def na ci buntu boo xam ne dana ci wax ñu bari ci ay xaarif ñoo xam ne dañ doon am xam-xam di wax. Waaye nag boo demee ci biir Jawaahir Rasaa'il dana wax ne waqad tatabaatu kalaama arbaabil maarifi, man Baye topp naa waxu aarifina billahi yi ñi nekkoon aarif njëkk may ñëw, waaye nag fekkuma leen lu dul ci ndëggu bu njëkk ba. Nee na ñoom egguñ ci ndëggu ñaareel ba, egguñ ci ñetteel ba, naka nag kon beneen bu dul ñaareel beeg ñetteel bi mooy ndëggum ñeenteel bi. Kon ñoom fañ yem, yemukaay du yemukaay ba, parce que maarifa dafa am ay maratib. Xaarifina billaahi dañoo rawante. Donc kon njëkk Baye Niass am na ay xaarif, parce que Seexu Tijaan kenn du wax ne xamut Yàlla, te kenn du wax ne ci Baye Niass la xamee Yàlla. Dégg nga, Ibnul Arabi kenn du wax ne xamut Yàlla, te duñu wax ne ci Baye Niass la xamee Yàlla. Donc loolu buñ bañee fanatisme, dañuy wax li Baye Niass wax. Baye njëkk muy indi ne maanaam amma ana fal aarifu indi, dafa indi aarifu indal qawmi ba noppi ne aarif ci nit ñi mooy nangam, ñu ne waaw, d'accord nañ. Mu ne waaye man aarif ci man. Léegi nag yow Ahmed Cissé, sañ ngaa wax ne lii dëgëral góor, lii dëgëral góor ci gaa ñiy jaay, ñu ne ah, nga ne nangam dana ko dëgëral jinjar wala nangam, d'accord. Waaye man Ahmed Cissé, lii ma tuddee dëgëral góor ci man mooy sama ànd la buri gi. Amoo droit wax loolu?
Am nga ko, am nga ci droit.
Baye Niass moom moo wax ne murabbin li kullil aarifina, man la Yàlla tàggat ma yar aarif yi. Xaarifam yi ci bunta Baye Niass, képp koo xam ne bëgg ngaa nekk xaarif bi Baye wax, mooy nga am fanaa u fi zaati maratan, jeex ci Yàlla benn yoon, jëmm ji jeex ci melo yi ñaari yoon, jeex ci tur wi benn yoon, saxal wujud bi yëpp ci xaqaayiq salaasa, gis ko muy benn. Loolu ku dikkut ci Baye du ko xam, Ahmed.
Leer na, mais
Léegi nag yow mun ngaa wax ne munuloo wax ne tey ku ñëwut ci yow rek doo am àndala buri. Bu dee àndala buri li nga ko tuddee moom mooy dimbale góor, am na ñu koy am te du sa bos. Am na koo xam ne sax mun naa falsifier dem, am na koo xam ne sa garab gi xëy na am na ci benn matière bu bokk ci àndala buri, te moom amul matière yëpp, yow nga am matière yi ko gën a mat. Kon su la neexee.
Est-ce que xam nga ne ni nga ko layee nii, nit mën na cee taxaw weddi waxi Baay, maanaam da nga ubbi bunt bu dëggu ci weddi ko.
Léegi ban bunt laa ubbi? Léegi weddi ko, ma wax la ne mënoo koo weddi.
Ok, dinaa ko def, mais duma koy sawar a def. Danga ne ndax yow sañuloo ne sa àndalaa buri bii.
Waaw.
Sañ ngaa taxaw ne ku jaarul ci man doo taxawal, parce que maay jaay àndala buri.
Waaw.
Am naa ci droit.
Waaw.
Mais ma wax ko taxul mu doon dëgg, ñeneen a ngi koddal te ñëwuñ ci man.
Waaw.
Ça veut dire que kon bàyyi wax ko taxul wax ji dëggu. Ñeneen
Est-ce que ñooñu sa bos lañ naan? Est-ce que ñooñu sa bos lañ naan?
Xaw ma na dégg nga ma de.
Non, dama ne ñooñu, est-ce que sa bos lañ naan? Baay waxut ne kenn, Baay waxut ne kenn du xam Yàlla te ñëwoo ci man, jubluwut ci ne.
Illa ci arab, illa, illa la dégguma arab, mais illa la utiliser, illa.
Waaw, fala aarifun illa bi baabiya waqifun.
Illa boobu kay mooy lu dul bunt bi.
Waaw, moo tax nag déglul, al aarifu inda Cheikh Ibrahima kay, ku jaarul ci Cheikh Ibrahima doo ko xam. Loolu c'est très simple di Ahmed.
D'accord.
Xam Yàlla gi Baye Niass di joxe.
Maanaam kon yow limité nga wax ji ci bàyyi rek, mais donatul ci Yàlla.
Non, am na ñu xam Yàlla te ñoom Baye Niass booba ñëwagut ci kaw suuf saahiran. Seexu Tijaan fu mu xamee Yàlla?
C'est bon. Loolu
Seexu Tijaan fu mu xamee Yàlla? Man jàpp naa ne Serigne Touba xam na Yàlla. Fu mu xamee Yàlla? Est-ce que dafa ñëw sukk ci ron Baye Niass?
Non, leer na.
Ok, wax ji mooy Baye dafa wax ne xaarif ci man Baye Niass mooy ku jeex ci Yàlla benn yoon, jeex ci jëmm ji benn yoon, jeex ci melo yi ñaari yoon, dégg nga, jeex ci tur wi benn yoon, jël mboolem wujjuut bi def ko ci xaqaa'iq salaasa, gis ko muy benn. Mais lii ku ñëwut ci Baye doo ko xam.
Ok, kon dama ciy déggee ne li Baye considéré xaarif ci buntam rek leen ko mën a xamee, mais fu dul, maanaam su dul considération, nit mën na xam Yàlla te du xam Baye, du ko gëm, du ko topp, c'est possible.
Waaw, mais su boobaa aarifu indal xawmi lay bokk rek.
D'accord, loolu leer na, loolu leer na.
Mais su boobaa moom lu mu def moom la engagé, mais du wax ne moom ci xam-xam bi Baye oote, Baye li mu oote moom, loola moom ku jaaru ci moom doo ko xam ala kulli haal.
D'accord, maanaam diggante su ma la doon laaj firil ma zahir. Zahir ba zahir kese, pas baat bi, mais la ñuy tuddee zahir ñun. Dafa am baatin rek wala zahir rek la?
Li ñu tuddee zahir mooy?
Li feeñ, li feeñ dafa am liy nëbbu ci li feeñ wala day feeñ rek du nëbbu?
Waaw, lépp lu feeñ am na lu nëbbu, Ahmed.
Ok, kon zahir dafay am baatin.
Waaw, yow lu feeñ ci yow, xam nga tey yaa ngi may gis.
Waaw.
Man feeñ naa tey ci yow, yaa ngi may gis. Waaye am na ci ñu ma nëbbu, ñu ma gisul. Saahir boo gis baatin la, baatin boo gis saahir la. Maraati bi ñoo utee rek.
Ok, léegi awaliyatoog Yàlla gi nu mu nekkee? Man da ngeen may dofloo de, ay awaliyatu Yàlla gi. Ay yéen nag taalibe Baay, da ngeen muus, da ngeen di utiliser baat yoo xam ne nit ñi duñ ko mën a faram-fàcc. Léegi awaliyatu Yàlla gi nu mu nekkee?
Ok, xam nga maanaam awaliyatu Yàlla gi, laa kayfa wala ayna, laa kayfa wala ayna, num nekkee, fan la nekkee, nan la nekkee. Loolu Baye sax wax na ko, mustailun fillahi ay nun ayna ak kayfa. Loolu dafa jomb ci Yàlla. Waaye nag liñ jàng ñun mooy Yàllaa fi nekkoon, kaana Allaahu laa shay'an maahu, Yàllaa fi nekkoon, nekkut feek dara. Bi ko Yonentu waxee ci kanam imaam Ali yi mim ubbiloon buntu xam Yàlla, Ali daf ko wax ne ko wa huwa atal aana ala ma kaana alayhi. Ba léegi ni fi Yàlla nekkee woon te nekkut feek dara, noonu la fi nekkee te nekkut feek dara. Donc kon nekk ak Yàlla gi liñ jàng ci hadis, buñ la delloo ci hadis.
Ba léegi nii nii la fi Yàlla nekk te nekku fi ak dara.
Waaw, ba léegi Yàlla nekku feek dara. Lu mu fi nekk.
Yow nga nekk nii, man ma nekk nii.
Ana ma man, ana nga yow?
Sànq yaa ma ne gis nga ma, ma ne la waaw, nga d'accord ne gis naa la.
Léegi ana nga? Wan ma ana nga rek.
Sa diggante Yàlla gisoo ma.
Wan ma ne ma maa ngi nii, laalal.
Gisoo ma yow.
Ma ne nee ma munumaa gis lu, munumaa ñàkk gis lu dul yow di. Yow yaay moom, man yow yaay moom, man maay moom. Xam nga boo déggee ñu ne anta huwa wa huwa ana, gis-gis boobu ñuy wax, bu fekkee ca la ñuy wax, mais yow yaay kan? Nee ma man maa ngi nii.
Ok, da nga bëgg ma laalal la suma partie, nga ne ma lii loxo la, ma laal fii nga ne ma lii dënn la, ma laal fii nga
Non, yow yaa tontu sa bopp dèjà te yow tontooguma la.
Non, dama lay laaj léegi suma baaraam bi mu ngi nii, lii baaraam la.
Waaw, moom la. Non, suma baaraam bi nga wax, sa baaraam bi du yow.
Waxuma man, maa ngi ci baaraam, lii baaraam la, mu ngi nii, laal naa ko.
Waaw, baaraam nga wax, kon waxoo Yàlla, baaraam nga wax yow.
Kon kay baaraam ma ngi fi.
Ok, baaraam nga wax yow.
Yow yaa ma ne yow yaa ma
Yow laa wax nga, déedéet, yow laa wax nga wan ma sa bopp. Nga ne ma suma baaraam bi.
Non, maa ngi
Baaraam bi ku ko moom kan? Baaraam bi kan la?
Non, maa ngi ñëw. Yow da nga ne Yàlla moo fi nekkoon bi fi dara nekkul, bi fi lépp nekkee moo fi ne, loolu nga wax.
Ok, léegi nag loolu mu ngi ci même kàddu bi nga ma laaj. Mooy saahir boo gis baatin la, baatin boo gis saahir la.
Damay weddi de, dinaa weddi de. Léegi téléphone mu ngi nii, lii téléphone la, lii du Yàlla, téléphone la.
Waa léegi yow yaa gis téléphone. Léegi laaj ma.
Laaj naa la.
Xam nga fa lillaahi wala walillaahi xalfal ismi wal wasfi masharun wa anhu lil uyuni al aalamina
hawaajirun. Soo bëggee réer rek dem yóotu baati arab taman jàngu ma.
Non, dama lay wax ne la man li may wax ci ay texte laa ko teg. Maanaam tooguma fi pour indi la ay théorie yoo xam ne da nga ciy d'accord ak man, or que man boo ma laajoon texte du ma la ko mën a andil. Man du ma bokk ma ci invité yooyu.
Maanaam di wax ak yow ci xel, déedéet, du ma wax ak yow ci xel. Yow xel ngay wax ak man, mais yow soxla woo xel, xam-xam nga soxla. Xam-xam nag des fois day ute xel.
D'accord.
Ok, Yàlla am na feeñuwaay ci gannaaw tur yi ak melo yi boo xam ne bëti mbindeef yi dañ cee pémpéng. Xam nga Seydi Hadji Malick dafa wax ne lawla sukunul aalamina li xayrihi la raawhu iyaanan. Ndax lu tax? Wal ilahu qaribun. Su taxu doon nag nit ñi dal giñ dal ci lu dul Yàlla. Yow yaa dal ci téléphone, dal ci man la Ahmed Cissé, man lii téléphone la, lii nangam la, lii nangam la, loolu ay tur nga teg. Waaye nag gannaaw tur yooyu noona ak gannaaw melo yi, Yàlla am na fa feeñuwaay boo xam ne du bët yëpp ko mën a gis. Est-ce que yow mën nga koo gis? Est-ce que man mën naa koo gis? Est-ce que keneen mën na koy gis? Mais est-ce que ñun ñàkk koo mën a gis tee na ñu gis ko? Parce que mën ngaa gis dara te doo xamoo ne moom ngay gis. Mun ngaa dajeeg Ahmed Cissé, ñu ne la ah, gis xamoo Ahmed Cissé, nga ne Ahmed Cissé mosuma koo gis, ñu ne la pourtant moom nga dajeeg léegi neyu ko de, nga ne ah, kon kay Ahmed Cissé xam naa ko, parce que daje nga ak moom waaye ñàkk koo xam. Loolu moo tax bi ngay xam Yàlla, maanaam bu ñuy def sayru musaakara ci yow, di la doxal ci Yàlla, benn baat ngay faree, lépp lu ñu la wax rek dafay mel ni xamoon nga ko démb, bu tey doo ko ñëw. Parce que fàttali, loo tax Yàlla wax ci Alquran ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttalil, parce que fàttali day jëriñ jullit bi.
Li ngay wax nii mooy seen xam Yàlla bi waa Kër Baay, lii li nga fi expliqué.
Non, xam Yàlla du lu ñuy wax ci xam Yàlla bi du lu ñuy wax ci internet bi amet.
Ok, léegi yéen su ngeen di def seen yëfi xam Yàlla yooyu, ay turi jinne leen leen di jox, wala da ngay ñëw ñu mbéj la, wala dañ lay yootal affaire, nu muy demee seen xam Yàlla boobu?
Déedéet, bon, xam nga suluk, li ñuy tuddee suluk mooy suubu. Baye Niass bi mu koy firi ci Sirul Akbar dafa wax ne maanaam suluk mooy an yansura al abdu ila ma tutaalibuhu bi adratu xaaliqihi wa rasiqihi wa naafi'i wa daari'i. Donc sóobi bi mooy li nga xam ne adratu xaaliq daf koo soxla ci yow, nga jox ko ko, hadratu rasiq, adratu naafi, adratu daari, maanaam nga yëg ne kenn loratut ku dul Yàlla, kenn joxewut ku dul Yàlla, kenn mayewut ku dul Yàlla, kenn xañewut ku dul Yàlla. Loolu nag pour nga yëg ko dafa am buntu buñ lay jaarale. Buntu boobu mooy lan? Mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax ñun suñ première jéego ci yoon wi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa, parce que mooy tijji li tëju woon. Loolu la Baay wax ne Muhammadun miftaaxul futuhaati sayyidi wa xaatimu silki rusli xatman muqaddama bihi naala kullal anbiyaai manaaluhum bihi sinatul adrati xirwaasama rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama fa nasatuhu kanziyatil haqi waaduhu li saaka ataana xaasiman wa muqassima. Donc yenentu boobu mooy ubbi li tëju woon ci yow, alfatihi lima uxliqa. Loolu di tijjee ko ci yow, loolu tax nga mun a delloo Yàlla li moom yépp, nga delloo Yàlla jëf, delloo Yàlla wax, delloo Yàlla dégg, delloo Yàlla lépp. Te loolu hadis jàngale na ko, jaam bi du dañ di ma jege ci ay nawaafilu xayram. Donc ñuy julli ci yenantu bi, loolu ay nawaafil la, donc du loo xam ne nii mën nañoo wax ne lii farata buñ ñu teg nangam la. Léegi nag Yàlla ne hatta ahbabtuhu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu, su ma ko nekkee man Yàlla damay nekk déggam bi, dégg nga, wa kuntu basaruhu damay nekk gisam bi, kuntu yadduhu damay nekk loxoom bi, kuntu, dégg nga, rijluhu damay nekk tànkam bi muy doxee. Lu ma laaj ma jox ko ko, lu ma mus lu ma musal ko ci, ndax su boobaa amatul différence sama diggante ak moom. Donc lii tolluwaay la. Loolu nag du loo xam ne nit daf koo mën a teg ci marché bi, waaye amul benn turu jinne bu ñuy taalif, amul benn turu jinne bu ñuy jox, du turu malaaka, du dara. Tënk bi yépp mu ngi ci biir laa ilaha illallah ak la cay tegee, mu ngi ci biir salaatu ala nabi. Jeex na. Baye Niass laa wax nag, xaw ma keneen.
Naka nga gisee kenn ci yéen taalibe Baay toog rek ne moom mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf?
Waxu dëgg.
Ah, yow dëggu nga te Caaxaan di.
Waxu dëgg. Waxu dëgg.
Yow foo
Ku ko mënta wax, ku ko mënta wax, waxu dëgg.
Non, xaaral, yow foo teg ne kooku waxu dëgg?
Ci xam-xam laa ko teg.
Layal ma ko.
Ok, bi ci njëkk mooy dama lay wax ne la maanaam Yàlla ci Alquran ñaar rek la tudd xilaafaam, Daawuda ak Aadama. Baye Niass mooy nettali mu ne bi mu tuddee Aadama ci xilaafaam mooy inni jaayilun fil ardi xalifa, ay xarafam dañoo tiit ba tàqale ko. Bi mu tuddee Daawuda ci xilaafaam mooy yaa Daawuda, ay xarafam dañoo tiit ba tàqale ko. Léegi kon xilaafa du loo xam ne kaña gu jot rek Ne man la.
Nga ne lan bu jóg?
Kaña gu jot ne man la.
Eh waay Njaay, Njaay, yaa am fit nag.
Balaa ngaa xam ne maa am fit.
Non, yaa ngi dugal kuuyu garaaw nga ne kon ku du
Balaa ngaa xam ne maa am fit.
Waaw.
Ñooñu di wax ne ñoom ñooy xalifa Yàlla ci jamono bii, ñu ñeme nga invité ñu, man ak ñoom, ñu toog ci plateau. Ñoom laa wax nag, ñoom.
Mais seen ñoom seen élément yu ndaw yooyu waxoo ñooñu de, maanaam ndey mbili gi ne mooy xalifa
De lu may de élément yi waxuñ ne ñooy xalifa Yàlla, loo leen di doye?
Léegi.
Léegi bàyyil ma layal la. Kaña guj. Non, Ahmed, Ahmed, yow da ngaa bëri polémique quoi.